Bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di Waalo, AME, Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission Ndekki.
Non, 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 waxuma ak yow de, dafa.
Waaw, mais man maa doon wax yow.
Mais bu ma la bàyyee da ngay monopoliser parole bi, parce que booy wax doo arrêté.
Xam naa ne fa laay jaaree sax tëj émission bi tamit.
Waaw, arrêté yow, arrêté.
Xam nga.
Oustaz, sama waxtu jot na de.
Waaw, kon d'accord na.
Nga baal ma.
Maodo, waxtu wi jot na.
Oustaz, loolu de mooy c'est la tasse.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jaajëfati Beydi Bidéo bu bees qui signe le titre générique de votre émission préférée, Ndekki li, émission nandite yi. Dellu di leen nuyu, di leen bëggee, di leen ziyaar ak di amati mbégte bu baax a baax gannaaw bi ñu dellu see seen émission bi nga xam ne moom ngeen taamu, di ci am mbégte bu baax a baax a baax, di Ndekki li, émission numéro 1 ci Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Ziyaar naa leen, bëggee naa leen, amati mbégte bu baax a baax a baax, rawatina bés bii nga xam ne voilà, tous les regards ou tous les chemins mènent au Qatar, n'est-ce pas? Parce que fa la ñuy focus tey ngir li nga xam ne moo tënk gaa ñi tey, ñu war see bàyyi xel bu baax a baax a baax. Daañu ci dellu si bu ci kanamee tuuti ak seeni soppe yi nga xam ne ñoom ngeen àndal. Mais tout d'abord, merci à vous de nous suivre où que vous soyez à Dakar et au Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal, mais également sur l'international. Merci beaucoup. Yéen a ngi ñuy suivre en direct ci YouTube ak Facebook. Jaa ngeen jëf. Merci à nos partenaires médias et surtout merci à nos sponsors qui vous permettent de suivre l'émission leader Ndekki li dans les meilleures conditions. Mais merci aussi à toute l'équipe, la team, suma waa team, l'équipe digitale ici présente, l'équipe technique ici présente, et puis vos chroniqueurs préférés. Maodo Faye, bonjour.
Maa ngi lay nuyu. Donte ci tubaab nga ma nuyoo sax, waaye ma fay la ci wolof rek.
Déet, parce que damaa agsi kat, gars yi ne ma oui, sa copain ngi fii, Maodo Faye. Ma ne leen déet, copain Macky Sall kay.
Koo xam ne kii loo dégg barke Rasulullah bala ngaa noppi da nga waaw, mais je suis copain de.
Sa copain. Ma ne leen copain Macky Sall
Waaw, léegi sax je suis l'ami de Macky Sall ah. Kon sama xarit la.
Copain.
Waaw, nangu naa loolu.
Boo amee copain buy dem di gisi président de la République, day ànd ak yow.
Oui.
Nga xam ne kii sa copain la.
Dëgg la.
Waaye sa copain yi dem di gisi président, àndul ak yow, waxu la, xalaatu la, science la. Après mu ñëw bëgg a nekkaat sa copain.
Non, xam nga nag Non, xam nga nag fi mu Macky Sall doon woote démb, yow Macky Sall wax dëgg yàlla amoo fa place. Ay taalibe ki daara.
Waaw.
Xam nga Nicolas bu ko yóbboon foofu, xam nga foofu moom mën naa ñëw nag en tant que musulman nii toog, waaye xamu ci bu.
Oustaz, discours président déglu naa ko de démb.
Waaw, dégg naa
Wax na waxi orphelinat. Man damaa am association buy toppatoo ay orphelinat.
Waaw, mais Mais très bien.
Di toppatoo ay tout tànk yu feebar ak yi ni mel, yooyu yëpp ci daara yi
Ah, mais merci beaucoup nag. Waaw kay, yow nag wax nga lu am solo, parce que nag bala maa jox saa bawol, gis nga nag démb man damay dellu di sant bu baax, di gërëm président Macky Sall et son équipe gouvernementale.
Déggal loolu. Déggal loolu.
Kooku moom je le dis ouvertement à la radio. Et non, mais attends, xam nga tamit, mais non, nit ki xam nga tamit ah.
Waaw, ku santul.
Nit ki doo sant yàlla.
Voilà.
Te tamit am na loo xam ne bu xasee ba am, nangul ne moo am rek.
Quand même.
Et d'ailleurs te li ci gën a neex mooy.
Sa soufflé bi ñëw na.
Dafa am.
Yow xaaral oustaz, nga baal ma.
Xaaral, Boo sa wax.
Damaa kii, damaa diggee woon ak Mbàkke. Ah, nee woon ko mu ne ma booyam bi dafa soxla mbiib. Ma ne ko léegi xaaral.
Mais Mbacke da nga ko fi jox muy mbiib. Mbacke daa lëj.
Déedéet. Non, non.
Mais kenn mbiib loowu la fi nag.
Non, moom laa lay contrôler, man laa continuer après.
Xaaral yow kon léegi
Waaw, ma continuer sama Waaw, léegi.
continuer di wax.
Xam nga yàlla dafa dogal. Dafa am ay
Auditeurs yi, bu ngeen déggee mbiib bi rek, xam leen ne mi ngi ci
dafa am daara yu mag yu nekk ci Sénégal. Am na ci boo xam ne bii mi ngi tuddi Kokki.
Kokki, daaray Kokki, waaw.
Daaray Kokki moom defe naa ni ban ko sampee xaw ma 1933 xaw ma ba léegi, jàppatuma date ba.
Waaw.
Ñi fa génne ci ay doomu aadama, ay doomu daara yu defar réew mi, dañoo bari.
Dëgg la.
Mais li ma gën a neex mooy discours Sëriñ Fallou Lo bi nga xam ne moo fa toggaloon sëñ Maxtaar Lo Naar. Dafa wax ne président Macky Sall, ñi ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bi nga am di ko def, di ko dimbalee te mësta dañ jëmale ko ci daaray Kokki. Te daaray Kokki boo ko tuddee rek tuddaale nga daara yépp, ndax Mboolem fu nit nekkoon ci biir Sénégal ñëw nga ànd ak sa ay délégation, te kenn ku nekk wax nga ba noppi ne ko bëgg nañ nangam, waaye ñu ngi lay sant ndax li nga def ci daara yi bi nga faloo fii ba léegi nun ñoom ñoo ko wax ah.
D'accord.
Ñoom ñu mën a léegi nag man loolu.
Léegi Est-ce que oustaz mën nañ pause foofu?
Oui.
Xam nga lu tax?
Ba tey y a pas de souci.
Xaaral, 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 non, dañ ciy ñëwaat, loolu waxtaan bu yaatu la.
Waaw, dama doon ubbi rek.
C'est que dama war a dem Qatar.
Acca, y a pas de souci.
Xam nga lu def waxul lu ay di dàmbat.
D'accord naa ci ak yow.
Il faut ma libérer waa Qatar.
Waaw.
Ndax ñoom itam match bee ngi ñëw.
Ah, ça
Te looloo xew tey. Bu ñu libéré loolee ba pare, léegi nag ñu ñëwaat ci démb ak ndaje ba ak la fa xew yi.
Centre Abdou Diouf.
Voilà, xam nga naan te sonnul, gis nga ni ma ko naan.
Yow géré nga.
Waaw, géré la quand même, kenn waxatu ko. Maa ngi leen di ziyaat, leen bëggee ndekki li tàmbaleeti ànd ak oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacke Sylla. Mbacke, ma bàyyi la nga nuyoo laata maa dem Qatar.
Waaye ay ca, xanaa ma nuyu la rek, nuyu auditeurs yi ñuy déglu yëpp ci biir réew mi ak bitim réew, nuyu waa Qatar. Nuyu gaynde.
Waaw.
Wax leen ne leen ñu gaaw tàllal tànk yi.
Maa la ko wax.
Xam naa boo fa demee ba ñëw rek ñu kii.
Aywa, kon yox la, ah yox la, ñu dem Qatar fekk ji fa sunu ay xarit yi fa nekk jamono ji di couvrir événement mondial boobee. Kat laa am en ligne ni Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh Tidiane Diagne, le grand journaliste reporter sportif de choc. Cheikh Tidiane Diagne, RFM, nuyu naa la.
Ben, Nico, tout un plaisir de te retrouver, mon frère.
Mais c'est toujours un plaisir d'échanger avec toi. Xam naa ne fa nga ne Malal Junior Diagne nam nga ko.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, sama waa ji. Xam nga bu ñu fi nekkoon ba tey jii reporté ko. Xam nga ni l'histoire retiendra, comme on dit.
Ndeysaan.
Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Yaa ngi fay teewal waa RFM, yaa ngi fay teewal itam waa Sénégal, yaa ngi fay teewal team 221, team Sénégal. Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Lii boo gisee ma bëggoon ko, dama ne sama waa ji El Hadj Malick Ndiaye, da nga may njëkk a jox Cheikh Tidiane Diagne, ndax man lii laa xam. Man collectif laa xam, te collectif moo ñu yóbbu ba Qatar. Moo tax Cheikh, puisqu'on représente tous le Sénégal dont on est fier, à quelques heures du match bi nga xam ne Sénégal mën na cee qualifié au deuxième tour, lan nga ñuy wax ci ambiance foofee ca Qatar?
Alors, j'allais dire, Nico, merci en tout cas pour cette opportunité bi nga xamante may ngeen ko pour ma mën a waxtaan ak aussi les Sénégalais. Comme tu dis, c'est la confraternité. Donc Malick moo fii suñu mag ñun ñëpp, mais man noonu laa ko lakkalee. Te boo déggee Alaaji Malick, Cheikh Tidiane rek bokk benn village bu ñu dëkk. Donc loolu ce n'est pas un hasard. Donc bu loolu weesoo, li ma mën a wax aussi ci wàllu ambiance mooy déjà que le 12e Gaïndé depuis ce matin commence à mettre de l'ambiance fii nii avec la fanfare asiko yeeg yooyu, tout ça fait demee noonu. Même les médias internationaux am nañu si commencé, parce que j'ai rencontré tout à l'heure un ami que j'ai connu, disons, à Dakar. Il est camerouno-rwandais, du nom de Rémi Sabimana. Donc dañu ñëw, Al Jazeera la nekk, mu ngi fii depuis 4 ans, qui sont venus aussi faire une découverte avec l'équipe, avec les supporters yooyu, tout ça fait demee noonu, filmer leen, def des reportages. La presse également, elle est fin prête, hein, depuis très longtemps. Donc là, boo xoolee match bi, ça va se jouer à 18 heures en heure locale fini à Doha. Il fera 15 heures à Dakar. Bon, fu mu toll nii par rapport ak logistique bi et tout et tout, organisation yeeg bus yeeg yëpp yëpp ñu fi teg, parce que fii quand même il faudra reconnaître que Nicolas, que les gens sont très méthodiques, parce que c'est des gens qui sont vraiment en avance côté organisation, côté logistique. On n'a aucun problème et les Qataris sont très bien organisés. Fii dañ fi ñëw sax gis ñi nga xamante ne Europe la ñu dëkk, ñi nga xam ne Europe la ñu dëkk, des Européens ou alors même des Asiatiques, mais bu ñëwee fii, ils sont ébahis par la propreté, mais aussi la beauté de la ville et l'organisation bi nga xam moo fi am. Mais pour en revenir au match, donc lu ma leen ko waxee tout à l'heure, tout est fin prêt. Maintenant li des mooy mu jot ñu daal di jublu ci stade. Et ñun fu ñu dëkkee nii sax, boo xoolee, c'est à quelques mètres du stade. À la limite mën nañ ko dox, mais bon, boo xoolee fii nii, les gens sont tellement bien organisés que voilà, ils ont mis des bus à notre disposition yi nga xam ne déjà positionnés depuis ce matin. Donc bu jotee rek ñu daal di wutali foofu. Maintenant, pour en revenir au match, xam nañ ko, Sénégal li ko war xam na ko, équation bi moo di fexe ba am ndam. Donc fexe ba am ndam nag, cela ne veut pas dire faire n'importe comment, parce que ñun on a eu à assister donc à la conférence de presse d'Aliou Cissé, te la mu wax ci ay kaddu mooy que le Sénégal a une obligation de résultat, maanaam gagner ngir mën a qualifier. Nous sommes le Sénégal, a dit, mais après derrière match bi dafa am na ko war a mën a aborder, parce que duñu ni yow ko da nga war a am victoire rek impératif rek, que da ngay ñëw rek bëreet nga song waa ji defee ko n'importe comment. Da nga koy def avec méthode et tact et organisation, ku ci nekk def son rôle. Attaque bi pour amee les moindres occasions aussi na ko dugal, mais match aussi boo ko bëgg a gagner, il te faut une très bonne défense derrière. Donc gis nañu ko te xam nañu tamit Équateur, boo xoolee dañu am similitude tuuti ak le football africain, parce que c'est des gens yi nga xamante c'est fait de rigueur, de xeex ak yooyu, tout ça, affaire demee noonu. Mais je pense que le Sénégal a véritablement du répondant pour pouvoir en tout cas se tirer d'affaire dans ce match-là. Équateur bu ñëwee, parce que mënoo ñëw di football nii, Nicolas, Dama ñëw tey damay samp nul, loolu amul fenn, amul si football. Football ñetti résultat la: Match nul la, victoire ak défaite.
N'est-ce pas? N'est-ce pas?
C'est-à-dire que yow mënoo ñëw ne da ngay samp ne damay samp match nul, parce que Équateur dana football. Dana football, ils vont chercher à mettre ce but là bi nga xam ne dana leen mettre peut-être à l'abri, mais aussi au Sénégal d'en profiter avec des joueurs yi nga xam ne tey jii dañoo war a gën a mën a appliquer, ku ci mel ni Ismaïla Sarr. Man dama jàpp ni Ismaïla Sarr, s'il joue à son vrai niveau, s'il joue à son vrai niveau, bañ a brouillon, en tout cas si la dernière action, je pense que c'est quelqu'un qui pourrait faire mal, disons, à l'équipe de l'Équateur. Maintenant, leneen yi nga xam ne for nañ ko ci weewu bay ci wàllu ko ci classement bi, apparemment il y aura deux nouvelles têtes dans l'équipe. C'est le jeune Ciss, donc Pathé Ciss, nee nañ moom moo war a jël la place de Nampalys Mendy dans l'entrejeu. Donc ce qui veut dire que il y aura beaucoup plus d'engagement ak itam beaucoup plus de fluidité dans le jeu, parce que boo xoolee moom c'est football boobu lay demee. Beneen bi nag mooy Iliman Ndiaye. Iliman Ndiaye, d'après info yi ñu am aussi, il sera titularisé, il sera certainement dans la continuité du match bi nga xamante ne da ko defoon, parce que Nicolas, gis nga joueur am na li nga xamante ne bu ko defee da nga ko daan teg remplaçant, mu ñëw def, nga dugal ko, il fait la différence tout de suite. Kooku il est en confiance, le prochain match tu le mets en titulaire. Et je pense que loolu bu ñu ko defee, jël Iliman teg ko comme kii, comme titulaire, moi je pense que Sénégal dina am ay armes nécessaires pour en tout cas se tirer d'affaire face à l'équipe de l'Équateur. Du yomb nag.
Macha Allah.
Du yomb, mais il y a une possibilité de se tirer d'affaire en tout cas.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh Tidiane Diagne, kontaan nañ trop bi ñu la jotee live en direct nii. Xam naa ne yéen a ngi ci yoon bi, donc du ma la téye lu yàgg. Léegi xam la laa bëgg, da nga may def jamal reportage live en direct, comme on est en direct depuis le Qatar. Ah, da ngay paas bal bi sunu grand bi ñu naan El Hadj Malick Ndiaye, mais laata nga koy paas, il faut que nga reportage.
Ça va être fun. Ça va être fun. Bon, du moment que nekk ba ci ay conditions de direct, day xaw a compliqué, mais bon, qu'est-ce que je vais dire? Alors, une balle que nous sommes exactement à la 25e minute de jeu et pour l'instant, le score est de 0 but partout entre le Sénégal et l'Équateur. Vous le savez donc, l'équation pour le Sénégal, c'est de battre l'équipe de l'Équateur pour se qualifier en tout cas pour les huitièmes de finale. Et c'est une balle que va tenir donc Edouard Mendy, qui va relancer sur le flanc droit et c'est le jeune Ciss qui tient le ballon, qui va essayer de faire la différence dans l'entrejeu. Le Sénégal qui va franchir la ligne médiane. Alors on décale de l'autre côté pour Youssouf Sabaly qui prend le flanc, le centre derrière, la tête de Famara et c'est le but du Sénégal. Mi ngi noonu Nico. Amiin waay, yàlla na ko yàlla def sama waay.
Yàlla na sa gémmiñ am barke. Ma ne léegi paasal ma bal bi El Hadj Malick Ndiaye, Cheikh Tidiane.
Alaaji Malick ngi nii, Cheikh Tidiane paas na bal bi Alaaji Malick.
Waaw, mais Nicolas.
Mais ziar grand.
Waaw, mais Nico, xam nga suma rakk ji wax na lépp nag. Xam nga moom mooy suma rakk.
Cheikh Mais Cheikh Tidiane de dugal na fi but en direct nii, xam naa loolu mooy but anticipé.
Waaw, il a marqué un joli but, mais également sur un but extrêmement collectif, parce que c'est parti du gardien de but, Edouard Mendy, qui a relancé pour Pathé Ciss, qui décale pour Sabali, qui centre et c'est la tête de Famara Diédhiou et c'est le premier but sénégalais. J'ai juste tout juste repris Cheikh Tidiane, ce qu'il a dit. Donc daal ni ko loolu mooy situation bi fii nii. Ñu ngi koy waajal nag bu baax a baax jëm ci match boo xam ne am na solo trop, bu laaj intensité, bu laaj tamit dal, bu laaj xel, parce que il l'a dit tout à l'heure, su tey ci fekk Sénégal, Ismaïla Sarr, su fekkee tey ji am na tuuti lucidité rek, Sénégal war na mën a génn ci match bi. Mais nag, comme je dis tout le temps, un match de football n'est jamais gagné d'avance. Ba pare Équateur, équipe bu génn ci zone am sud boobu, je pense équipe boo xam bu jar a bàyyi xel la, parce que ku génn ci ay Brésil, Argentine, Colombie, nga génn ci zone boobu noonu, jël quatrième su ma jumul ci éliminatoire yi, c'est une très belle équipe. Tenir cette équipe bii di Pays-Bas, gagné Qatar, tey di ut match nul, je pense que le match de football n'est jamais gagné d'avance, même su fekkee sax le Sénégal aujourd'hui il a des arguments, te si match yi nga xam ne jot nañ ko joué ñun ñaar ñëpp ci match amicaux yi, Sénégal dafa gagné équipe bi di Équateur.
Malick, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa yaa ngi ci yoon, yow ak Cheikh Tidiane Diagne, yéen a ngi waajal ndax itam war ngeen couvrir événement boobee foofee ca Qatar. Dama lay sant bu baax grand, di la gërëm, parce que voilà, yaa ngi représente Sénégal, mais yaa ngi représente Sud FM na mu waree foofee ca Qatar. Am nañ mbégte bu baax a baax ci yow. Ñu bàyyi la kon ngeen jublu ci liggéey bi, du noonu?
Yow ñoo far, jeune frère, yow ñoo far, ñoo far.
Jërëjëf, jërëjëfati El Hadj Malick Ndiaye. Gis nga lu nice li mu def en direct, jox micro bi Cheikh Tidiane Diagne bu RFM, mu def reportage noone, dugalal ñu but noone, but anticipé en direct. Cheikh Tidiane Diagne RFM wax, def reportage en direct ci Sud FM, loolu dafa rafet de, oustaz.
Dëgg la, dëgg la.
Rafet na, rafet na kay, loolu moom vraiment.
Ah oustaz.
Waaw, jekk na lool.
Oustaz mu ngi sikkat ba.
Non, jekk na lool. Non, dama ne li ñu def, man maa ngi leen dégg de, dégg naa sa Trop, moo tax dégg dama ne la lool sax kay laa la wax.
Ma ne loolu rafet na de.
Tey li ñu ko waxee ni yàlla na ni demee.
Macha Allah, am na solo. Kon ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu confrères yëpp yi nga xam ne ñu ngi foofee ca Qatar. Xam nga keroog ñu ngi doon jokkoo ak Ablaye Thiam mi nga xam ne moo jiite association presse sportive bu Sénégal, wax ñu conditions yi nga xam ne presse bu Sénégal ñu ngi ko toogee foofee ca Qatar ak nañuy liggéeyee jamono jile jëm ci mondial bile di xewee foofee ca Doha. Donc ñu ngi nuyu waa presse sénégalaise bi yëpp, l'ensemble des journalistes qui représentent dignement également le Sénégal au niveau du Qatar pour le compte du mondial 2022. 11h24. Gannaaw bi ñu jugee Qatar en direct ak Cheikh Tidiane Diagne bu RFM ak El Hadj Malick Ndiaye bu Sud FM, dellu si Dakar, ndax fii itam lu def waxu lu ay di jàmbat. La une de Sud Quotidien, une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, en ce mardi 29 novembre 2022, jour de match Coupe du Monde Qatar 2022, Équateur Sénégal ce jour à 15h, gagner ou rentrer, ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour, puisque ni ñu ko waxee gannaaw bi ñu jógee en direct ca Qatar, mooy tey mooy xew-xew bi mooy Sénégal mi war a dajeek Équateur gannaaw bi mu gagné son match contre Qatar. Aliou Cissé, sélectionneur des Lions, coach ne pas de calcul, il faut gagner tout simplement. Voilà, amul calcul, dóor rek. Loolee la ñu xalaat te loolee la ñu gis, loolee xam naa daan ci dellu si, waaye occasion la itam ñu encourager équipe africaine yi. Dañu tàmbali woon timidement, mais dafa mel ni plus ñuy dem Voilà, plus ñuy tekkeeku.
Ñu ngi tekkeeku.
Et voilà, ñu ngi gis Ghana jéego yi nga xam ne mu ngi koo def, ñu ngi gis Cameroun itam mu ngi ñëwaat au meilleur de sa forme. Ñu ñaan Sénégal, Cameroun, Ghana, équipe yooyu yëpp, Maroc gis nañ ñi ñu célébrer itam seen victoire ñoom ñëpp. Def naa am na Tunisie aussi. Donc ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di encourager bu baax a baax. Afrique jàpp ci Afrique la ñu wax, n'est-ce pas? Am na solo. Gannaaw loolee lépp nag, ñu nekk en direct ci YouTube bi ak Facebook bi. Xam naa ne président Macky Sall jombul mu ngi leen di seetaan ak di lire seen i commentaire jamono yii, parce que xam ngeen ne président Macky Sall kii seen xarit, seen soppe oustaz Maodo Faye moom la nekkaloon démb. Oustaz, ndaje boobu Macky Sall invité la démb, lu ko waraloon en fait?
Waaw, xam nga daara yi dañoo bari ci, maanaam daara alxuraan dafa yàgg, même école française bi daara ko fi jiitu. Bu ñu demee ci gannaaw ci 11e siècle ba léegi. Nga xam ne ak université bi nekkoon Pire 1776, nga xam ne moo fi jiitu ci université yi. Après nag la ñu créé révolution Torodo bi nga xam ne ñoom Souleymane Baal foofu la ñu jaar ak yu demee noonu. Alors fa la ñu nekkoon ba créé lu demee noonu. Léegi nag Sénégal dafa nekk réew moo xam ne mii dafa am ay xususiyaat ci arab, mooy ay particularités yoo xam ne ci wàllu daara, daara dafay yàgg. Am fi ay reen, ay sénégalais yore ay daara di jàngale alxuraan. Man ki ma tax ma demoon fa mooy ministre Yoro Dia, sama confrère di journaliste docteur Yoro Dia, moo yore communication bu présidentielle.
Yoro Dia men.
Yoro Dia benn.
Sama grand la woon ay jamono.
Déet waay, ba léegi waay sëñ bi.
Bilaay wallaay.
Voilà, Yoro boobu nag léegi ne ma dafa am ñoo xam ne ñii dañoo nekk ay produits di daara. Tuddaloon na ma ñett sax ci presse bi ak kenn koo xam ne kii sax sëriñ bu sax boole woon na ko ci. Mais xam naa peut-être amul jot. Ñi nga xam ne lu mu gàtt gàtt nekk nañ ay produits daara, nga xam ne ci daara lañ jógee. Xëy na gannaaw gu ñu dem comme moi fréquenter l'école française ak yu demee noonu. Ñooñu ñëwoon teew en tant que observateur, toog déglu. Waaye itam nekk koo xam ne kii itam yaa ngi xool wàllu jaar, parce que man mii di wax ak yow. Man mii di wax ak yow, génne ci daara, sama doom bu jigéen tari na alxuraan. Waaw, Binta Fay ca Louga. Sayda Mbayang Cissé rahmatullahi alayha moo ko doon jàngal ca Louga, faatu na.
Ndeysaan.
Borom këram mi ngi tudd Mbërgu Cissé, ci rajo laa nekk. Waa Louga ngi may dégg. Il y a de cela 4 ans, 5 ans, mu tari alxuraan baqara ba minal jinnati wa naasi, te man maa ko jur.
Est-ce que
Kon kooku ba noppi itam sama baay jàngal ma alxuraan, suñu wootee daara yi ñu ne ma kaay toog, man dama faa war a dem. Mais bi ma yeggee, li ma gën a impressionné mooy attitude bi nga xam ne président de la République Macky Sall am na ko. Mooy dafa dellu si nekk comme ñoom ci ñoom ndongo daara, parce que son discours a été écrit en français. Quand il a su que dans la salle affaire bi bu fi waxee français wala wolof yi dana xaw a këfin, dafa ne bàyyi leen ma jëngul ko sama bopp, firil ko sama bopp ci wolof. Maanaam texte bi automatiquement noonu mu nekkoon en français, noonu la ko firee ci wolof. Ba mu fa jógee itam, et puis beneen affaire, amul benn këru diine démb boo xam ne bi teewoo fa. Du Touba, du Tivaouane, ak nag ay représentants de marque, ndax waa Touba ñi fa ñëw moom xalifa baa leen yónni ba ñëwee, loolu la ñu wax. Tivaouane kazalika, ña nga fa woon. Ña fa nekkoon di sama ay wala rëy laayeen ña Famille yëpp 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 ña nga fa woon.
Macha Allah.
Te ñooñu ñëpp ban jógee dañ ko wax ne ko li ñu bëggoon tey am nañ ko. Xam nga nekk ci tuus bi di kaas. Yow su dee da ngaa yore yëf yi, ngeen fexe ba dajaloo xool nu ngeen waxee, fexe ba trouver benn solution.
Très bien.
Loolu moom mooy wax ji.
Très
Mais bu fekkee ñëpp dañoo nekk ci tuus bi, waaw, kenn naan defaluñu nii.
Waaw, loolu loolu daañu ci ñëw léegi sax.
waa kii bi nangam nangam. Léegi nag mu woote, bi mu wootee nag ñi war a ñëw ñëw nañ. Te it ban ñëwee itam, wax dëgg yàlla, képp koo xam ne kii bëgg nga lu baax ci daara yi pour daara yi avancer comme man mi ni ma ko bëggee, keneen bëggee ko ni, njort naa ne sa xol sedd na. Et nous remercions le chef de l'État. Te maa ngi continuer di ko remercier, mais di remercier également le ministre bi nga xam ne moo tax loolu am, mu di Omar Anne mi nga xam ne moo di ministère bi ñuy dénk wàllu éducation, organisation impeccable boo xam ne bi lépp baax na. Également notre confrère Yoro Dia. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Merci beaucoup Oustaz Maodo Faye. Gannaaw bi mu teewee démb ca ndaje boobee président de la République woote woon di ndaje daar yi foofee ca centre Abdou Diouf, defe naa foofu la.
Waaw, CICAD, waay.
CICAD, voilà. Donc defe naa journée démb bi seetaan nañ un peu la fa xew ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jógee ci daara yi ci réew mi yëpp. Daan ci dellu si léegi léegi. Dafa ñu jox Mbàkke ndax moom ndongo daara la te moom xam naa ne am na lu bëri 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 lu mu ci mën a wax. Damay bëgg rek laata ma koo fàtte, parce que loolu laa waroon tàmbalee. Papa Bouba Diop tey lañu koo fàttali. Tey Sénégal di jouer match bu am solo, donc laaj na fii ak ñuy jeexal, incha Allah, oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla daanu def ñaan pour sunu digne fils boobee di Pape Bouba Diop qui nous a représenté dignement et qui restera à jamais dans nos cœurs. Dinañ ci ñëwaat léegi léegi. Serigne Mbacké Sylla, bismillah.
Waaw, jërëjëf Nicolas, maa ngi lay jaajëfal bu baax, ñaan Pape Bouba moomu yàlla na ko yàlla yokk yërmande ci fàttaliku gi ñu koy fàttaliku tey, defal ko itam mboolem ñi nga xam ne jiitu ji nañ. Xam naa man moom bu dee lu jëm ci ndajem démb mi, li ma ciy mën a wax du bari, ndax xam nga comme yàlla dogal na dem ma ca woon. Discours yi ma ci seetaan ay extrait yu gàtt rek la, ay dagg-daggaan laa ci seetaan. Waaye ci principe bi moom li ma ci man mooy rafetlu ko. Rafetlu naa lool ñu bàyyi xel daara ba woo daara ab jotaay. Donte nag léeg-léeg nga dégg ñoo xam dañuy jàpp ne yeex na lool, ndax 2012 ba léegi sëriñ daara yeeg yooyu ñi ngi dar seeni nopp di yuuxu jëmee ci daara. Waaye nag mbirit lu mu yeex yeex bu amee te baax rek baax na. Léegi nag man wax di yàlla bokku ma woon ci ña fa teew, te itam seetaanuma ci lu bari. Moo tax daal rafetlu ko laay man, waaye mënuma cee wax lu bari.
En tant que ndongo daara. Yow ko xamoon, amoon nga ay xam-xam ak gis-gis yu bëri normalement ci daara ji nga jóge wala yi nga jóge.
Effectivement.
Fonctionnement bi.
Ba léegi sax dama cee nekk, ba léegi damaa nekk ci donga daara di waxal daara, bokk ci ñuy yëngatu ci daara. Réew mi moom yaakaar naa ne su fekkoonte ne ab musicien la, lu ñuy woote ci musique danaa ca dem.
Quand même.
Danañ ma ca woo. Su fekkoonte ne ab animateur laa it wala footballeur, lu ñuy woote ci football danaa ca dem. Léegi nag gannaaw ci daara ji laa nekk, bi ñu woote ci daara ji, man bokkuma woon ci ñi ñu woo. Xëy na nam demee tax mu demee ni mu demee bokk.
Waaw, ni mu demee tax mu demee ni mu
Wala bu ma ko jëlee ci anam gën a rafet, ma jàpp ne mënuñoo woo ñëpp. Bi may seetaan demee ni mu demee.
Xam naa bu demewul woon ni mu demee du
Dëgg la, du dëgg la. Bi may seetaan it ba gis naa fa ay kilifa yoo xamante ne damay jàpp ne ñoom mën nañ maa représenté ci barab bu nekk. Fépp fu ñu toog boo leen fa gisee da ngay xam ne ñii bu ñu waxee sa kàddu, engagement bu ñu jël mu tënk la, ndax buñ la yónnee nga dem, buñ la nee jógal nga jóg. Léegi loolu de daf lay laxasaale ay buum yoo xam ne sa ñàkk a dem ci yaru pénc mi mënatoo koo jàmbat naan woowuñ ma. Te it ku daara yar du wax ne boolewuñ ma ci nangam, du ko ŋaang ci làmmiñam. Day jàpp ne moom ñàkk la cee boole te mënuñ cee boole ñëpp. Du tax rek nga ne lañ fay def dara baaxul.
Léegi xam nga lan laa bëgg a Mbàkke, puisque li nga ci déglu bëriwul.
Waaw.
Mais oustaz nag nga jàppale ma rek, da nga ma koy tënkal ah.
Waaw, moom moo ko fekke Moom moo ko fekke woon.
Parce que il faut que waxtaan bi tamit ñu kii, ñu ngi signalé waa Sénégal ak waa Jotaay bi TV, suñu ay partenaires média. Bamba, maa ngi lay ziar, ñoom ñu ngi ñuy suivre également, de même que on est en direct ci YouTube. Tënkal ñu rek principalement décision yi nga xam ne président Macky Sall jël na ko démb foofu.
Waaw, bokk na ci dogal yi nga xamee ne jël na ko. Am na koppar yoo xam ne yii ay fonds la, fonds de dotation yoo xam ni 20 % yi yëpp daf ko fas yéene jëmale ci wàllu daara yi. Te loolu boo ko seetloo dana xaw a jege lu mu gàtt gàtt lu tolloog xaw a 3 ba 6 milliards ci waxin. Loolu lépp incha Allah fas yéene nañ caa jëm.
Fonds de dotation lañ ko tuddee.
Waaw, ay koppar yoo xam ne dañ ko fas yéene. Fas yéene na yi tamit wut jotaay boo xam ne bi dana ko toogaat ak kilifa yi, ñu xool nu ñuy gën a moderniser salle yi, ndax dañuy toog wala ay banc lañ leen di wutal et cetera. Jàngalekat yi tamit alxuraan yi wax nañ ko, wàllu facture courant yi, wàllu ndox yi, daara yi nga xam ne dañ ciy nekk, suuf suñu bay ak yooyu yëpp jël na note ne moom yooyu jaaxalu ko. Nee na li ñu laaj bari na lool, waaye moom nee na loolu tiitalu ko. Dana ci taxaw te bu soobee yàlla dana ci xar tànk tubéyam te lu mu ci man it dana ko def. Am na beneen nit boo xam ne bii wax na ko, jàngalekat yi ñoom ñoo ko laaj, ñoom Mansour Samba yu demee noonu, mooy dafa am sëriñu daara yu bari yoo xam ne ñu ngi ci kaso yi.
Jàngalekat alxuraan yi. Ils ont commis des erreurs, peut-être def nañu ay fautes. Mais Mansour Samb mi leen teewaloon dafa am wax lu am solo. Nee na sëriñu daara du malaaka, day juum, nit la. Sëriñu daara du malaaka, nit la. Def nañ erreur, waaye nag ñi ngi ñaan suñu leen mën a bàyyi, ñu bàyyi leen. Président Macky Sall bi muy tontu dane lépp loo xam ne jëm na ci wàllu administration boo xam ne bi loolu mën nañ ko te war koo lijjanti pour mu baax, danañ ca def lu ñu man pour ak jàppandal man cee am. Yi nga xam ne nag dafa touché yu xaw a doy waar ba tour deret wala ñu def ay crimes yoo xam ne xaw naa kii, loolu mbiru justice la, waaye teewul daañu xool luy gën a woyofal mbir yi, lu ñu ca mën a def itam incha Allah ñu def ko pour jàppandal ko ba ñooñu itam ñu féex. En grosso modo.
Ci tënk daal.
Waaw, en grosso modo c'est ça, ils ont été très contents, oui.
D'accord, léegi ñii jóg di leen kii, yéen ne pekk nañu leen, voilà, Macky Sall am na lu mu bëggoon, daf leen bëggoon kii ci côté am, léegi kon am na lu mu bëggoon wala kii?
Non, xam nga.
Politiquement Macky dafa bëggoon utiliser daara yi.
Déedéet, déedéet, loolu yàqkat yoo koy wax, jàngalekat daara yi kenn moomu leen. Te xam nga vote boo xam ne bi dafa secret, loo xam ne boo koy def yow doo nga kees gala, loolu moom daa nekk fi di wax loo xam ne li ñëwagul la.
Peegu leen.
Non, ku muy peeg?
Yow sentiroo mu peeg la.
Non, président Macky Sall dafa woote en tant que citoyen, un de ses ministres wax ma ne ma naa ñëw. Su ma woowoon ma ñëw. Ku ma woo wóolu naa ko, dem naa toog, jël naa note. Et que d'ailleurs man dama apprécier ci début ba ci fin bi lépp loo xam ne wax nañ ko fa. Mais Macky Sall ba muy woote, pour solution la doon seet ci daara yi, mais jubluwu ci woon pour ñoom ñu wuy si ko. Parce que buñ ko wuysee mu nekk président, suñ ko wuysiwul mu nekk président, la mu war a mottali dana ko mottali. Heureusement que jàngalekat yi am nañ finesu xam ne kilifa bu la woowee dana la jox mbaam wax la.
Est-ce que ñi fa nekkoon ñëpp démb, jàpp ngeen ne représenté nañ daara Sénégal
yëpp? Ñëpp, ñëpp, kenn manqué wul. 14 régions yi amul ko des.
D'accord, kon.
Waaw, même sax bu fekkente ne am na sax ay association yu ma dégg yoo xam ne ñoom woowuñu leen, ñoo xamante ne dañoo jiite ay kuréeli daara, ak ñoo xam ne itam sax gisuma leen fa, te ñooñu xamee nañ leen ci xeex daara. Waaye peut-être comme sëñ Maodo ma nga fa woon te nee na ña fa teew mën nañoo yóbbaale ñëpp, kon ñooñu yóbbaale nañ ñëpp. Ala kulli xaal manees na koo déggee noonu. Daara daal moom bari na, bari na lool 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 loo xamante ne xam nga fi mu ne daara ji tey boo doon laaj ministère bu mu bokk, bari na ci sëriñ daara yoo xam ne mënuñu laa wax ne la daara ci ministère bi la dépendre. Bu subaa ñu dem ci fële, bu subaa ñu dem fii, bu subaa ñu bokk ci famille.
Fu ngeen dépendre actuellement, nga baal?
Xam nga man.
Non, te tënk rek.
Waaw, Non, man waxuma wax Mbacké de, xam nga man duma jàngalekat alxuraan.
Mbacké day continuer.
Qu'on soit clair.
Mais je veux dire, daara yi fu ban ministère lañu dépendre?
Normalement.
Ci aan boobu invité.
Non, aan ci boppam ministère de l'éducation daf leen kii, mais dafa amaale culture tamit ci biir.
Enseignement supérieur la wala?
Non.
Ah, léegi.
Waaw, léegi moo yor éducation.
Éducation nationale.
Foofu la bokk, moo tax moo ko organisé wu.
Culture, ministère culture tamit nga ne.
Waaw, dañ ca am tuuti, dafa am laal luñ ca laal tuuti, ndax xam nga njàngalem alxuraan du njàng téere bi nii kese rek kese kese, dafa am yeneen xam-xam yoo xam ne cay law.
Daf ci am
Waaye nag ministère bi nga xam ne ci la Waaw.
cosaan ak aada.
Maodo, waxagooñu daara ban ministère la bokk de.
Éducation nationale.
Très bien, loolu rek laa bëggoon xam. Merci Mbacké ak.
En tout cas ndaje yi ma gis yëpp ak yi ñuy wooteel daara, ministère de la femme ki yor wàllu jigéen ak ndaw ñi moo cay teew. Bu dee ca Waa xam mais daane la guma.
Non, loolu bokkul. Loolu c'est la protection de l'enfant. Kooku cela n'a rien à voir.
Waxtaan baa ngi bëgg a neex.
Waaw, cela n'a rien à voir ak éducation kii. La liy protéger xale yi, dafa am benn branche ci gouvernement bi boo xam ne bii jóge ci mbootaayu xeet yi ci ONU. Nga xale bi dañu war a sécurité am. L'enfant a des droits sur terre. Droit de vivre, droit d'éduquer, d'être protégé et tout. Loolu dafa am benn ministère spécial bu ko yore. Cela n'a rien à voir ak l'éducation.
Ok, mais sauf que bu ñu nee daara, ndongo daara, dañuy xalaat tout tànk, te ku ne tout tànk xalaat ministre de l'enfant ak de la petite enfance.
Justement, Ouais, de la petite enfance, de la protection de l'enfant.
Ñooñu ba teewaloon nañ fi enfant yi démb. Ñoom ñi yor D'accord, kon baax na.
Absolument, tout le gouvernement était là-bas.
Waaw kay, léegi ma continuer li ma doon wax léegi. Waaw, parce que li ma doon wax loolu jublu ma ci woon a taxaw ci wane ne daara amul ministère bu mu bokk, waaye dama ko doon boole ci njàmbati daara yi. Tey ñoom am nañ lu gën a kawe bokk ci ministère, ndax bu fekkee njiitu réew mi dem na ba xelam yedd ko ba dab ko, mu jàpp ne war naa woote waxtaane solos daara. Léegi kon kii samp ministère yi moo leen moo toogoon ak ay sëriñ daara démb ak ñoo xam ne dañoo jiite ay kuréel daara doon waxtaan ak ñoom. Léegi jafe-jafe daara yooyu nga xam ne loolu da cee bokk yu baree bari yoo xam ne dañ koo yàgg a dig daara, te seen diggante ak état waa daara wóolonte gi daa demeewut noonu. Bis bu set dañuy jàpp ne la ca ëpp ay naxe lay doon, fa muy mujj du mujj fenn. Tey jii yeneen diggé ñëwaat na yoo xam ne damay waxaat rek ci liggéey yi nga xam ne moo fi doon jaar ba léegi. Yal na lépp doon loo xamante ni donc njariñul daara lay doon, ba noppi am loo xam ne dana leen amal njariñ. Bu boobaa ñun ñëpp danañ ci gis suñ bopp. Waaye en tout cas daara moom ci réew mi secteur la bu yaatoo yaatu. Li sëñ Maodo doon wax léegi ba ne xaw ma kooku nee na du sëriñ daara yi du ñu malaaka, kenn waxul ne sëriñ daara yi ay malaaka lañ. Loolu kenn Waaw, moom waaw, mais Waaw, en tout cas.
Waxuma ko de, moom moo ko. man du samay damaa bëgg wax ne man du samay wax. Waaw, kon yow kon tontul Xaadim ke Samb, man waxuma ko de, damaa indi ay waxam, ndax xam nga boo ne Maodo neen day mel na ma waxuma ko de.
Dama ni Mansour Samb nee na, kon da nga naan Mansour Samb mi Maodo wax nee na.
Waa léegi Maodo nee na ci jotaay bi.
Déet, déet, bu ma tudd, bu ma tudd.
Ah, yow ci yow laa ko déggee.
Waaw.
Ci yow laay jaar
kon noppi. Waaw, man bu ne maa ko wax ndax dama laa xam. Yow kay, yow booy wax rek neel diw nee na.
Oustaz, yow nee nga Mansour Samb moo ko wax ca ndaje Yow da ngaa jottali ay kàddu Mansour Samb.
Waaw, man Maodo. Waaw, mu bëgg na.
Waa kaddu yi Maodo jottali fii ne maa ne Mansour Samb Yaa ko jottali.
Waaw, sama tur mënoo ko bàyyi, mënoo ko bàyyi sama tur.
Bu doon ab xadis la tey, riwaaye yi ñi ko nett.
Non, man Bokkuma ci sanad.
dama ciy tudd. Yow yaa ko indi. Yow moom xadis waxi Mansour Samb ji.
Waaye yow li nga wax ni, li nga wax ni, ah, li nga koy bëgg a tontu naan ñëpp ñëpp.
Mais xamu ko li ma koy
Non, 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 ñëpp xam nañ ne malaaka, loolu kay xam nañ ko. Bu dee loolu koy jot wax, moom sax xam na ko, moom mi ko wax sax xam na ko.
Léegi.
Waxin la rek, loo ci bëgg a commenter. Mansour Samb nee na sëriñ si jàpp nañ leen ay doomu aadama lañ, duñ ay malaaka. Mu bëgg cee commenter, moom Mansour Samb sax xam na ne loolu duñu ay malaaka, waxin la rek.
Waaw, ñëpp xam nañ ne Mansour Samb ko wax nag, wax dëgg yàlla.
Waaw, Waaw, mais xam nga li mu wax, xam nga dafa ne waaw, ñëpp xam nañ ni ay malaaka, Mansour Samb xam nañ ñu ay malaaka, waxin la rek, c'est une façon de parler.
Yow defoo lu dul jottali. Léegi Léegi Mbacke, yow itam Mansour Samb ko wax.
Façon de parler, pardon. Waxin la.
Mais pare gu ma woon.
Waaw, ayca.
Xanaa Waaw, d'accord, du tee màgg fa de.
Damaa xam fi nga jëm. Ah, yeggal.
Xam ko de, du tee màgg fa, boo paree rek ma wax de.
Yeggal.
Léegi wax ji Maodo wax li ci jotaay bi léegi, wax ne Mansour Samb moo ko wax.
Léegi sama tur.
Ne Serigne Daara yi du ñu malaaka. Maodo, kon boo ko gisaatee wax ko ne ko man ne naa ñiy wax ne Serigne Daara yi ci kaso bi nañ leen bàyyi, xam nañ ne Serigne Daara yi du ñu malaaka.
Moom it xam na ko, Mansour Samb it xam na ko.
Léegi nag Léegi nag
Déet, déet, bu leen amul séparation. Mansour Samb ci daara, déet, Mansour Samb sëriñu daara la de. Bu ko ci génnee.
D'accord.
Ci la bokk.
D'accord.
Mansour Samb sëriñu daara la, ci la bokk.
Ma continuer. Léegi nag li ci topp mooy xëy na képp koo xamante ne tey njuumte li ko yóbbu ci kaso bi da koo dale ci biir daara, dale ko ci biir njàngaleem, dale ko ci biir loolu, kooku waa daara war nañoo mën a am tawféexi ñaanal ko njekk, ñaanal ko njéggal. Su fekkee njuumte li mu def nag dafa génn cadre njàngale mi, nga xam ne ca bitti la ko dale, en tant que nit koo xam ne dafa def loo xamante ne dañoo jàpp ne yoon da koy tere, donte ab sëriñ daara la, ab citoyen la ci réew mi boo xam ne yoon day tegu ci kawam. Léegi nag ñaar yooyu
Foo ko mën a defee rek amul, déet, amul. Non, gis nga tooxi doona moom amul daara, foo ko mën a defee yoon day tegu ci yow.
Ah, lii dana metti di.
Lan moo tax ñu bëgg a séparer def infraction hors du daara ak à l'intérieur?
Waaw, Doo ma bàyyi, doo ma bàyyi ma joxe sama xalaat rek yow itam, bu ko defee waxtaan bi dana gën a kii nag, ah.
Non, non, mais non, non, xam nga Non, dinaa la bàyyi nga wax sa xalaat, mais da nga wax loo xam li man mënu ma ko comprendre.
Pourtant li nga fi wax subaak léegi, li ma ci mënta comprendre ak a bari, mais damaa jàpp ne say xalaat taxawee wax ji du sotti.
Non, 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 Man dama fay transfert ay wax, kon neel kon jubóo.
Non, non, non.
Xam nga lu xam nga gars yi dafa am.
Bari na.
Non, dafa am Non, dafa am ci dàng, non, xam nga
li ma bëgg a joxe mooy Xam nga man tooguma fi pour di wax yow loo mën a comprendre.
Non, non, xam nga problème fan, non, dafa am ci daara yi, non, dafa am yoo xam ne Xam nga man li may wax nii, non, dafa ndànk rek.
samay xalaat. War maa mën a déglu.
Non, dama laa xam, gis nga dafa am affaire yoo xam Waaw, jeex na, kon nañoo xamante.
Non, xamee yow boo ma xamee ma xam la kon.
Xam nga dafa am ci daara yi Waaw, dafa am ñoo xam ne ci daara yi.
Mbir mi xamante la.
Gis nga nit buy wax na dëgg gi rek tax. Dafa am ñoo xam ne dañu contre cette rencontre là. Te ña doon wax naan contre nañ ko, seeni kilifa ñëw nañ. Waa ittihaad bi am nañ ñëw.
Ah d'accord, dafa am ñu ko contre.
Yow boo xam nga ko, am na ñoo xam ne bu dañu woon bu kenn dem.
Wallahi xaw ma ko.
Le 28 bi am na ñu doon def ay audio ci réseaux sociaux yi naan bu kenn wuy ji.
Jotuma benn audio boo xam ne nit daf maa wax ne ma bu kenn wuy.
Waxuma la wax la ko, dama ne la.
Non.
Am na ñu ko doon wax.
Damaa posé question nga ne ma yow war ngaa xam.
Waa léegi xamoo, waa d'accord, waa léegi xamoo, waa xamoo ko, d'accord, mais dama rencontre.
Léegi yow nee nga Am na ñoo doon partager ay audio pour ñu bañ a wuyu ji Macky, président Macky Sall.
Dafay appel, waaw.
Ok.
Léegi nag ñooñu noonu.
Waaw.
Ñan doon mbubboo woo di tudd ay turi mag mbooloo.
Seen i kilifa ñëw nañ.
ñooñu Seen nit yooyu ñëw nañ.
Effectivement, loolu moom bu boobaa leneen la.
D'accord.
Man moom Nicolas, su may wax su may wax Man personnellement ndaje mi contruma ko, ñàkkuma cee ànd, kontaan naa ci.
Loolu moom ñëw nañ moom.
Ña wuy ji itam ma gis leen nit ñu ma naw ñoo fa nekk, ay sëriñ daara yu ma naw, ay kilifa ci alxuraan yu ma naw, yoo xamante ne ña nga ca. Loolu wax naa ci cadre ndaje mi bi muy tàmbali, li tax bëgguma cee xuus, nit du wax ci lu mu xamut. Loo xamante ne yàlla dogal na man teewuma fa, dégluwuma discours président ba mu jeex, ay extrait yu gàtt laa gis ci TikTok bi. Loolu ma ci mën ma cee commentaire.
Mooy lan Ma laaj la benn laaj.
Non, xaaral.
Lan mooy différence su ki def infraction hors daara ki def infraction hors daara nañ ko kii.
Maodo. Non, Maodo nag da nga ma may ma wax vraiment lii da ngay yàq
Fenn
Man loolu laa
Non, vraiment, Maodo
fenn rek, fenn rek, fenn rek.
Saboté.
Déglu ma, baal ma, baal ma.
Non, yaa ngi saboté. Man léegi li may tàmbalee wax, doo ma jox doo ma jox àq tuuti.
Mais je pose des questions.
Man dama la man dama
Àq yow booba léegi dama lay may nga jël sa temps wax li nga bëgg a wax.
Déedéet, mayu ma dara.
Mais Maodo, may ma tuuti ma wax li ma bëgg a wax.
Waaw, waxal, waxal, waxal.
parce que c'est important. Xam nga ay wax am na foo koy dagge.
Waaw, waxal, waxal.
Am na foo koy dagge, diabolisation lay indi ci nit ñi.
Non, yow mi yaay diaboliser, yaa bëgg a diaboliser daara yi.
Bismillah, kon continue.
Non, parce que Non, parce que li nga wax ni dafa mel, non, xam nga wax dafa am galan, am waxu galan.
Non, man lan laa diaboliser gun daara?
Suñ tàmbalee nga ne waaw, xam nga sax problème mu daara nangam nangam, xaw a kiiwaale indi waat problème yooyu, waxuñu ko, dañuy seet luy régler problème bi.
Léegi est-ce que mën naa poser question? Dama bëggoon laaj Mbacké, xam nga ca njëlbeen ba may poser question, dama ne en tant que ndongo daara ba nga ne yaa ngi ci ba tey. Mu jaaxal ma, moo tax ma ne non seulement man jaaxal na ma lu tax ku mel ni yow teewul ci boobu ndaje, mais bref, mais aussi teewoo fa Signifié wul ne puisque président de la République de tous les Sénégalais moo ko woote, signifié wul ne war ngaa baal ma rek, war ngaa dem à la source informé wu par rapport ak yooyu. J'imagine, j'ose espérer que ay extrait nga ci amagum, mais di nga gën a informé pour gën a xam lan moo ko waraloon.
Fi may waxee yow nii, sànq bi ma toogee ci bureau bi, ci rédaction bi, maa ngi tàmbali di déglu waxtaan yi fay jaar benn par benn. Teewuma fa, waaye su fekkonte ne dama faa ñàkk a teew ba pare démb ma yendu ci sama coobare, la fay xew dara du ma ci ump, ndax jotaay bu ma gën a intéressé noonu amut. Maanaam lañ fay wax lépp daf maa yitteel. Bi ma fi jógee démb, ñi may déglu te xam nañ ni bi ma ñëwee fii nga ne ma émission amut, laa dem rejoindre groupe bu ma waroon a àndal dem Touba ci ab dëj. Fa laa yendu ba bi ma ñëw sama kër 22 heures jot na, ma war a xëy liggéey si. Kon lu bari raw na ma ci bis bi. Mais par principe Voilà, donc wax naa léegi ne principe bu woote bi ak ndaje mi, ma waxaat ko, loolu ànd naa ci, kontaan naa ci, neex na ma.
dina la intéressé.
Maa ngi ñaan lañ fay wax tam ñeel daara lépp am njariñ te sotti ci daara. Loolu am njàngat la ba noppi. Leneen laa doon jàngat nag, loolu mooy xalaat yi nga xamante ne moom laa doon wax ci yëf yi. Su fekkee loolu xalaati kuy wone ne ndaje mi dafa nu mu tuddati wala nangam, naa ko denc ba beneen yoon ba ndaje mi bañ a am, bu ñuy waxtaanaat ci daara ma joxe xalaat yooyu.
D'accord oustaz, ndaje boobee ñeel tout tànk yi, ndongo daara yi, lan lañ ci wax jëm ci protection xale yi, tout tànk yooyu?
Mais protection xale yi sax bokk na ci pratiquement boo seetloo li tax gouvernement bi woote. Parce que gouvernement bi, yow sa sécurité ñoo ko yore, ñoo yore sécurité Mbàkke, ñoo yore sama sécurité. Xale bi tey jii gouvernement bi daanu dajul suuf, mais tey dafa bokk ci ñoom. Xale bi fu mu nekk kaaraangeem, gannaaw ba mu amee kaaraange ay waajuram yóbbu ko ci daara ba noppi. Bu donga bu nekk tey jii gouvernement bi su ko mënoon da koy teg bët, protéger ko, ndax tam sëriñ si donga yi wax nañ ko de. Sëriñ daara yi démb wax nañu ne na ñoom dañoo bëgg léegi xale bi bu feebaree ñu koy faj gratuitement. Président Macky Sall nangul na leen ko. Nangul na leen ko. Nee naa danañ ci taxaw ba nga xam ne kuñ ci xam ne léegi feebar nga te noonu nekk ci situation yi la war ci yow daañu ko def. Kon léegi kon gouvernement bi musul teggi tànkam ci politique bi nga xam daf ko jëmale ci protection de l'enfant. Gis nga tey sunu amoon temps bi ba ma delloo si la wax la rencontre yi nga xam ne doon nañ ko def, parce que man dama bokkoon ci comité bi nga xamee ne ñoom Ami Kébé di petite sœur bu ki jiite grande aj Màkka gi, Abdou Aziz Kébé, moom juriste la, ñi nga xam ne dañoo amoon mbootaay goo xam ne gi ñi ko financé mooy waa USAID, ñuy waxtaane lan mooy protection, nan la ñuy def ba aar xale bi. Loolee affaire yalwaan bi ci la bokkoon, xale yi ñu doon ramasse ci la bokkoon, et cetera. Mais loolu gouvernement bi musul teggi tànkam ci xool ak teg bët nan la ñuy def ba ñooñu ñu protéger.
Dégg naa ci kàddu président Macky Sall démb mu wax ne ni ñu mën a defee mendiant, maanaam kii nu mu tuddati, yalwaan ci Dakar ak en région bokkul. Parce que Dakar mën na xale bi mën na dugg n'importe où, kii gars yi duñ ko xam, alors qu'en région c'est pas pareil. Loolu la demee.
Mais wax na dëgg, parce que xam nga bon wax na sax lu gën a am solo lool. Dafa ne xam nga tey kii yalwaan Dakar, yow xamoo ma, man xaw ma la, man nga ñëw sax gis naa nga da nga fii nangam circulation oto bi. Alors que su ma nekkee Louga wala Njaareem di yalwaan, dem ci kër yi nga xam ne daanaka xam nga nitu àll ñaare ni muy yaatoo ak nitu capital dafay xaw a wuute, ak fii nit ñi ni ñu baree et cetera bokkul. Mu ne mën nga dem fee ñu sarax la kii nangam ak nangam, nga yalwaan ci ndànk, indiwaat sa ceeb wala ñu teg ci ay koppar, nga ñëw lekk yaag say doo nga dem. Mais Dakar yalwaan fi dafa xaw a metti. Non seulement déplacement yi bari, am na kër yoo xam ne sax dañuy tëj seen i kër, am na ñoo xam ne da ngay ñëw sax ñu toroxal donga bi, am na ci et cetera. Te fii Dakar fii la infraction yu baree bare di am, xale ba réer na, jëlee nañ ko fii, def nañ ko yooyu la doon wax ne.
Mën nañ ko utiliser pour n'importe quoi.
Voilà, mën nañ ko utiliser. Am na xale yoo xam ne fii maa ngi fàttaliku ci daje yi place de l'Indépendance lañ daan fanaan. Après ay nit fekk leen fa, ñooñu nag xaw ma ay donga lañ, xaw ma ay faqman lañ, di leen def ay borom ñaari tur yi, di leen utiliser yu demee noonu. Yooyu nag la président doon wax naan pour ñu mën a moytandiku yooyu. Gis na ne moom waxul ne dafa ne loolu am, dafa ne seetlu na ne di yalwaan ci région yi moo gën a féex. Waaye firiwul ne dafa wax ne xale yi nan dem ci yalwaan région yalwaan yi de. Dafa ne rek yi daara yooyu ñooy gën a féex, ñooy nekk foofu la pour kii, parce que gars yi tem non dama xam ñi may waxal. Gis nga Nicolas, xaayaan Waaw, xaayaan ku dégg séeréer.
xaay transféré.
Gis nga man dongo, gis nga ñu mag daara ji, bàyyi leen maag ñoom rek. Man maanaam damaa nekk dongo ci seen biir. Lu ñuy wax nii damay xam seen galan wax te bu nee xaala ma ne xii la.
Waaw, laata maa joxaat Mbacke, mais oustaz, ci boobee problématique muy xale yi taxawaalu ci mbedd yi di yalwaan ak yu ni mel, mais justement am na yenn xeetu décision yoo xam ne gouvernement jëloon na ko fii bu yàggul par rapport ak ñooñu, parce que ñu ci bëri ci yooyee tout tànk dañoo seetlu ne jugewuñu ci daara, dañoo jugee ci ay gox yeeg goxaat yu ute ci Sénégal et tout ça.
Très bien.
Donc ñooñu naka lañ leen di gérer aussi?
Très bien. Dafa am benn jour ma nekk ci, maa ngi koy nuyu Diallo, préfet, sous préfet bu Dakar. Ñuy waxtaan en même temps, mu jël téléphone am wax mun ma: gis nga Maodo, ay xale la ñuy génne ni di yóbbu Niger, matagul ay 6 mois, 7 mois. Sénégal def nañ ko, ah. Ramassé nañ fi temps yi ay dugal ci roppalaan yóbbu Niger, yóbbuwaat Mali.
Mais dañoo dellu si léegi loolu. Est-ce que ndax wax ngeen ci démb ci?
Non, xam nga loolu nag Problème la boo xam ne bi ça dépend de nos frontières qui sont poreuses. Xam nga frontières yi ñiy contrôler dugg bi génn bi ak tamit charte yi nga xam ne CEDEAO daf koo tëral. Xam léegi boo amee carte d'identité rek da nga xaw a mën a jàll ak yu demee noonu. Foofu la problème bi nekkee.
Waaw, loolu nag.
Mais du xale yi taxawaalu yépp ay sénégalais lañu, ay dongo ay doxandéem a ngi ci.
Loolu la, loolu nag Nga baal ma Loolu priorité la waroon nekk démb ci ndaje bi, parce que xam nga lu tax ñooñee ñooy yàq lu bëri daara yi nga xam ne c'est des daara organisées, yalwaan bi ñu organiser ko et tout et tout et tout, ñooñee di jógee ci yeneen i pays et tout ça di def du n'importe quoi, mais loolu day yàq image daara.
ay Maliens ngi ci. Waaw. Yalwaan moom spécificité Sénégal la, waaye nekkul loo xam li l'islam sariya yan dafa.
Waaw, mais xale yi jógewul ci daara fii laa wax.
Nañ ci dem.
Déet, dama guñ li nga wax laa bëgg nga wax.
Waaw, dama ne spécialité Sénégal.
Yow moom gaaw ngaa bëgg ku ci dem di. Man damay leerlu. Maanaam li nga ne wax lu leerul.
Waaye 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 yow li Waaye li
Li nga doon wax daa leer. Yàlla ko de. Mais damaa bëgg xam li nga wax rek. Li nga wax moo leerul. Li nga ne l'islam moom laa ne la lan la.
Waxuma.
Mais waxaguma nañ ci dem ak nañ ci toog de. Yow kay leeral rek, yow kay demal rek.
Da ngaa bëggoon Macky intervenir léegi.
Jox bu ko neexee.
Non, li muy wax xamaguma ko.
Déedéet, ñëwal doon par rapport ak lii ma doon poser question. Par rapport ak yalwaan bi ni ñu koy réorganiser, xale yi ñuy gis ñuy taxawaalu ci mbedd bi, ñu ci bëri jugewuñu ci daara et cetera.
Ci lan noonu?
Président Macky Sall nee na Dakar fii yalwaan fii ute na ak yalwaan région.
Waa Dakar moom daa neexut a doxee. Maanaam xale yi ca kër ga sax, ca suñ dëkk, boo yónni xale ci bitig ba, léeg-léeg doo ko wax moytul oto yi, ndax fi muy jaar moom mbedd mu ne yàmbulang la. Fii nag moom dox fi ci ay mbedd di yalwaan bari na ay risques yu ci nekk yu baree bari. Waaye xam nga yalwaani fii ci taax yi daa gën a dox, gën a woom yalwaani ca kaw ga. Ñii Maodo di wax ne dañ leen a ramasse, di leen génne, di leen yóbbu seeni réew, néew na loo leen di fekk ci régions yi, waaye ñoom ñëpp ñu ngi fii ci Ndakaaru ñi ci ëpp, ndax fii la yalwaan mi gën a doxee. Sëriñ daara yi itam dafa am ñoo xam ne, wala boog ñoo xam ne dañ leen di tudd, di tudd daara, ñoo xam ne dañoo ñëw ci taax yi ak seeni donga. Bu ñëwee fii nag di jàngale ba noppi di génnee xale yi di yalwaan yi yëpp. Maanaam tey fi mu ne, gis nga yalwaan dëgg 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 walaa ci daara daanut empêché xale bi mu jàngi, daanut empêché itam mu sonal nit ñi ci mbedd mi. Ndax ñetti yëf moo ko daan tax a mën a yalwaan yi: mooy yalwaani ndékki, yalwaan añ, yalwaan reer. Li metti kay mooy xale bu dëkk ci mbedd, nga xam ne te heure bu nekk nga koy gis ci mbedd yi. Boo demee ci garage yi, heure bu nekk nga gis leen. Léeg-léeg ngay dox 22h30 dajee xale boo xam ne day yalwaan. Loolu boobu xale
Ba ci nga baal ma, xale bi nga xam ne da nga koy tariloo sax du mën a tari.
Moom laa bëgg a wax nii, boobu xale boo ko tuddee tudd daara, da ngaa bëgg a tooñ daara. Xam nga lu ñu war a wax? Xale yi ci mbedd mi di yalwaan, te bañ a wax donga yi ci mbedd mi di yalwaan. Damaa jàpp ne vrai donga boo xam ne jàng ko tax a jóg, sëriñ daara vrai boo xam ne jàngalee ko tax a jóg, ab dongaam du nekk ci mbedd yi mi yenn heure yi. Léegi xale bii ne ci mbedd mi di yenn heure yi nag, état war a sàmm kaaraange ñëpp, war naa sàmm kaaraange xale boobu, waaye nañ jàpp ne benn xale lañ gis ci mbedd mi te bañ koo wooyee ab donga, ndax mën naa am du ab donga.
Xam nga xam nga xam nga kalimaat yi ci wolof. Xam nga baatu kalimaat yi.
Kalimaat yi.
Waaw, maanaam appellation yi ni ñuy tuddee tur yi. État xamu ko. Xam nga xale bi mu ne moom bu la gisee nga yalwaan rek. Boo yore Boo yore ko
État xamu ko. Lu tax état xamu ko? État mooy kan ba xamul kalimaat yi? Nga naan état xamu ko.
Man état institution la, du nit.
Waaw, léegi kalimaat yi kay ay nit a fa nekk. Nit ñooñu ñooy wooyee mbir mi luñ ko bëgg a wooyee.
Mais xam nga tey yow su ma la gisee Xam nga Nicolas tey su ma
loolu?
Mbacke tamit nee na institution ay nit
ay ay nit a fa nekk. Nit ñi ñooy wooyee baat yi li ñuy wooyee, nga ne xamuñu baat.
Foofu laa jëm, bu fa institution nekkul, nit du fa nekk.
Waaw, léegi kon nit ñooñu nag ñooy waxaat baat yi.
Waaw, léegi kalimaat yooyu nag, gis nga Kalimaat yooyu moom la ñu tuddee kalimaat yooyu la. État moom bu gisee xale bu yoree bu xam na xale am na. Su gisee ko yore pot di yalwaan Waaw, forcément, parce que moom pour moom non, defal ndànk, non, defal ndànk, waxuma ne donga bi nekk ci daara ji mooy yalwaan.
Foofu rek donga la koy tuddee. Déedéet, waxuma loolu, man tam ci li ngay wax laay wax.
Ci kalimaat yi laa nekk ba léegi de.
Waaw. Waxal olof ngay ay kalimaat.
Waaw, yow yaa yow.
Waxaguma fi benn baat lu ngay kalimaat.
Waaw, Mais mooy ba non, yow yéen a yow man yooyu du ma ci dugg, yéen a dàqee wax ay kalimaat fii.
Waxaguma fi benn kalimaat.
Waaw, mais yéen a dàqee wax mais damaa xam ne wax bu ko Nicolas xamul, yow xam nga ko.
État moo la gën a État xam na ku muy tuddee sàcc, xam ku muy tuddee agresseur, xam ku muy tuddee ku def crime, xam ku muy tuddee ku def nangam.
ba mais baal Waaw, baal maa mais defal ndànk, may déglu.
Ab donga ab
Waaw, déglu, yow man ma jox la benn exemple tey. Su ma gisoon fi benn xale mu yalwaan, mu yore pot di yalwaan.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xamoo da xamoo mi ngi ci daara, xamoo mu ngi ci daara, lu tax nga ne ab donga la?
Waaw, léegi man moom laay leeral, moo tax may leeral.
Waaw, lu xamoo Waaw, léegi comme yow mënoo ko ràññee, yow mënoo ko ràññee kay.
moo tax may leeral, moo tax may leeral. Ah kay, man ràññee naa ko.
De koo xamul, koo xam yaa ngi koy door a gis.
Ràññee naa ko.
Kan moo la wax ne ab donga la?
Ràññee naa ko.
Kan moo la wax donga la?
Su ma gisee ab xale 22 heures ci 30 mu nekk ci mbedd mi, war na maa mën a xam man mi xam Ne xale bi Mën na yalwaan, dañ la yalwaan.
Mais kooku yalwaanul. Kooku yalwaanul. Non, non, non.
Demal ci buntu restaurant yi.
Non, yalwaan ak laaj Non, kooku dañuy ñooñu dañuy yalwaan.
Demal ci buntu restaurant yi. Yalwaan ak laaj xaalis.
Non, ñooñu dañuy laaj xaalis.
Boo demee ci buntu restaurant yi guddi fekk
Mais ñooñu du ñay donga, ñooñu du ñay donga.
Loolu laa bëgg a wax.
Waaw, léegi nag moo tax mais état la ñuy wax, loolu maa ngi yow la, mais bu dee état demee Non, man maa leen tuddee donga.
Lu tax nga bëgg leen a tudde donga yow? Ah, lu tax nga ne état xamul kalimaat lu tax état
Kalimaat yi, non, kalimaat yi laa la wax. Non, dama non, j'ai parlé des mots, ay appellation des mots. Ba léegi néew ma la duñu ay dongo. Xam nga yow bu ma dugal man Mbàkke mënu maa boole ak Sénégal.
Ah, déet, loo koy jéemu ma.
Defal ndànk boo ko defee.
Yalwaan dafa am heure, ngeen baal ma.
Yalwaan normalement ca ba ko mag ñi daan def bu njëkk, yalwaan ji donga bi dem ba am lu mu soxla, génn ndànk, am lu ñu teg ci loxoom, mu ñëw lekk ko toog la. Waaye yalwaan tànk yaa ngi sas donga bi naan ko indil ma 40, indil ma 50, bu dee sëriñu daaraa koy def du yoon, Parce que loolu du yoon, parce que bu fekkente ne xale bi yow da nga ne amoo loo ko dundal, na ko bàyyam dundal. Su ko bàyyam mënta dundal ci lislaam, na ko bàyyam yalwaane.
Est-ce que loolu ñu ngi koy def fii wala defuñu ko?
Moom protection.
Fan ci?
Ci Sénégal.
Xale bu ñuy sas ak yooyu.
Waaw.
Man de, daara ji ma doon jàngee ak daara yi ma xam, gisuma ñuy sas seeni donga naan indil ma nangam. Léegi nag ñi ñuy sas moom, ñooñu dañoo bëgg a def xale bi ab entreprise, ndax sasub xale na ko indil ma nangam moom, xale bi bitig nga ko bëgg a def boo xamante ne daf lay verser xaalis. Léegi xale bi, damay wax ne ñaara ko taxoon daan yalwaani. Da daan ñëw ci daara ji di jàng, di yalwaani ngir mën a jàng. Maanaam añ jot Añ jot mu dem yalwaani añ, reer jot mu yalwaani reer, nga xam day jàng marax sax, bu yalwaanee sax day gaaw a ñibbisiwaat ngir mën a jàng si.
Mooy lu mu am lu mu lekk rek.
Bu dee nag Bu dee voilà, bu dee Dañ koo sas nag, ay sas ak yooyu, loolu moom damaa jàpp ne yeneen mbir la yoo xamante ne ci ndaje yii sëriñ daara yi am ak njiitu réew mi daa bokk ci yi ñu war a leeral.
am nday daara. Tibbal, nday daara.
Xam nga li tax organisation baax ci mbir mu nekk mooy am mbir buñ ko organisé, ku ca bokkut ñu mën laa xàmmee. Buñ ko organisé wut, ku ca bokk ak ku ca bokkut ñëpp kenn du leen xàmmee. Tey nit mën naa ñëw rek jël këram gu àggagut, dajale fa ay booy toog, wala nit jóge dëkk sàngam ñëw toog, wala nit toog ci bopp koñ bi, wala nit ne ci mbedd mi, ñëpp ñu wooyee leen ay daara, tudde leen ay sëriñ daara. Léegi nag organisation boobu, boo safee wax moom da ngay jékki-jékki rek wax.
Non, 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 waxuma ak yow de, dafa.
daaneel. Waaw, mais man maa doon wax yow boo
Mais bu ma la bàyyee da ngay monopoliser parole bi, parce que booy wax doo arrêté.
Xam naa ne fa laay jaaree sax tëj émission bi tamit.
Waaw, arrêté yow, arrêté.
Xam nga.
Oustaz, sama waxtu jot na de.
Waaw, kon d'accord na.
Nga baal ma.
Maodo, waxtu wi jot na.
Oustaz, loolu de mooy c'est la tas.
Mbacké.
Wuyu ma, jàngee tas.
Bare loolu mooy c'est la tas tan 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 tan.
Non, li ma bëggoon wax ci affaire, ça va, c'est bon.
Non, dinañ
Ça va.
Damay mbiibaat de, noppil.
Yow ci mbiib nga dëkk, yow ci mbiib nga dëkk.
Noppil.
Mbibal, mbibal, mbibal,
Bàyyi mu sedd, Oustaz, bàyyi mu sedd. Coono jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, xam naa ne waxtaanu daara yi moom du jeex, daan ci gën a ñëwaat, gën ci xuus. Xam naa ne sama papa Oustaz Alioune Sall moom itam la ma ci xam bëri na, te dana am lu bëri lu mu ñu ci mën a xettali ak wax bu baax a baax. Ñu ngi sant di gërëm ñi ñu doon suivre en direct ci YouTube bi ak Facebook bi, Sud FM seen rajo avec Ndekki li, l'émission numéro 1 de Sud. Ñu ngi leen di béggee, di béggee toute l'équipe, la team, l'équipe digitale et l'équipe technique qui vous a accompagné. Vous étiez très nombreux à nous suivre sur nos plateformes digitales. Un grand merci à vous. Encore une fois, juste ñaanal Pape Bouba Diop mi ñoo fàttaliku tey. Amin, amin, oustaz. Te loolee ci fàttaliku ak ñaan, yàlla na doon loo xam ne day gën a jox motivation sunu ay lion. Xam nga Aba maak moom dañu waxante woon dañuy dem demi-finale seetaani kii, mais def na ma ko, jiitu na ma Qatar. Léegi ñàkkul bu ñu demee ba àgg demi-finale, war a jëp finale, ñàkkul daanu ànd ak, waaw, daanu ànd ak team bi yëpp ñu fekk si gars yi foofu ca Qatar. Mais merci beaucoup à tous de nous avoir suivis. En tout cas, c'était un plaisir pour moi de vous servir comme d'hab dans Ndekki li, émission Nandite yi, vous qui êtes à Dakar, au Sénégal et sur l'international. C'est avec un plaisir, ce même plaisir que je vous retrouve demain, Inch'Allah, en espérant, puisqu'on croise tous les doigts et on supporte nos lions, gaynde dem ba jeex, n'est-ce pas? Loolee la ñuy ñaanal sunu ay lions, di ñaan Sénégal am ndam, bu ko defee ñëpp daal di ciy bëgg. Jaa ngeen jëfati, passez une bonne journée, bon appétit. On se retrouve demain. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, vive les lions et à demain.
Di daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
AME ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.